Alpulaar yi ak séeréer yi, déglu leen ma, tey laa leen di woyal président Macky Sall. Sénégal jóg leen yëngu. Sénégal jóg leen taxaw. Macky Sall mu Adja Kumba ci mboog bu ko neexee lëf mbee. Bilaay Macky am na ndam. Alpulaar yee jóg leen taxaw. Séeréer jóg leen yëngu. Macky Sall mu Adja Kumba ci mboog bu ko neexee lëf mbee.
Min mi yeewoo ma. Wuy la dee, wuy la dee, wuy la dee, min mi yeewoo ma. Ma ne Asan Modou Mbaye, Asan Fatou Mbaye, Mbaye Xaan Ndaw, man dama lay joole. Wuy la dee, wuy la dee, wuy la dee, min mi yeewoo ma.
Doomi garmi nga sa yaay liggéey nii affaire bi ndey ci la ana ñi ko bëgg. Way naa la ci naa la bakk naa.
Bokk ak moom ne ko tey moo lay wayal ci ndax la way nit ko baax ñëwal. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ñeen loxo ci wala soo.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, du nuyu waa Grand Thiès, waa di rafetlu tey ñëw bi ñu ñëw fii, mu nekk suñu première sortie ñun en tant que femme, di démarrer suñu campagne, démarrer ko fii Grand Thiès. Soo leen gisee ñu démarrer ko Grand Thiès, mooy ne dañoo am candidate mu nekk Maimouna Sène, honorable Maimouna Sène, dëkk fii Grand Thiès, mu nekk nag ku ñuy tiitaroo, ku ñu naw, ku xam lu muy def, ku ñu mën a représenter ci assemblée ba, parce que moo xam na luy liggéeyam. Dañ ko fee faloon mu prouvé. Bu demee assemblée, bu taxawee, bu waxee, ñu xam ne wax na. Ñu fa ñu indiwaat ko ren, dugal ko ci liste majoritaire. Ñin nag jigéen ñi, ñi ñoo taxaw pour campagne la ko moom, ndaxte su tey jii liste yi ñu ko dugal, du ne président dafa juum li tax mu jël ko, ndax xam na capacité am, xam nañu mën-mënam, xam nañu lu mu mën a jëf, moo tax ñuy def ko ci liste yi. Kon ñun tey jigéen ñi dañoo war a takku, taxaw, génn ci biti, liggéey pour ñu mun ko fal. Non seulement pour ñu mën ko fal, mais pour aussi tamit stabilité pays bi, ndax gis nañ ne am na ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi taxaw di bëgg a récupérer suñu assemblée bi ci suñu loxo. Duñ ko nangu. Xam nga li tax duñ ko nangu? Ndax suñu président day liggéey te ñëpp teg nañu bët, ñëpp teg nañu bët ci lu muy def ci biir réew mi. Soo gisee dëkk bi, nga xam ne avancement am na. Kuy liggéey nag boolewul wax, kooku jàppale ko dafa wax. Pour mu liggéey nag, foo mu am assemblée. Assemblée bi mooy ne ñu gagné élection yi, te élection yi dinañ ko jox su neexee suñu borom, ndax gis nañ ko mi ngi développé dëkk bi, te dinañ ko jox Maimouna Sène mii nga xam ne moom la ñuy tiitaroo, muy doomu Thiès. Ñun amuñu lu dul doomu Thiès. Suñ ko defee muy doomu Thiès, mu nekk jigéen, ñun dañuy génn liggéey. Ñiy def appel na à toutes les femmes, képp nga xam ne jigéen nga biir Thiès, génn nga ñëw ñu campagne, génnal nga ñëw ñu wax lu nekk ci dëkk bi. Nañu génn ñun ñëpp dem voté ji pour fal suñu candidat bi, pour tamit jox le président Macky Sall pouvoir ya nga xam ne dina mën a gouverner sans gêne. Maa ngi ñaan nag suñu mbokk jigéen ñi, suñu liste baa ngi nii, suñu këyit baa ngi nii, lii mooy suñu carte. Ku ko fa fekk jëlal, lii mooy bu baax bi. Kii moo ñuy jariñ, kii moo tax bu ñu tëddee nelaw, kii moo tax courant coupétul, kii moo tax ndox ñàkkatul, kii moo tax xiifatuñu. Gisutu leen kenn kuy wàcc ci tali bi di wax na fayeekuuma. Kii moo ko waral, muy le président Macky Sall, muy liggéey te boolew ci dara. Ku ko gis ku ne lemal ba mu jekk, dugal ci enveloppe bi, dugal ci urne yi. Loolu laa leen di sant. Ñu ngi koy ñaan képp kuy jigéen, képp nga xam ne gëm nga Macky Sall, bëgg nga réew mi, gëm nga réew mi te bëgg nga avancement wu réew mi, jëlal kayit bii nga lem ko, nga dugal ko ci biir. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Dugal nii umu.
Ah, Oumou, ma sœur, merci Talla. Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu tous les responsables yi nga xamante ne nii ñu ngi fii. C'est le moment aussi de saluer notre sœur, l'honorable député Maïmouna Sène, mi nga xamante ne nii elle est investie sur la liste nationale. Ñuy wax ne nag le président Macky Sall nous a encore honoré bi mu tànnaatee suñu sœur, dëkk ak moom fii biir Grand Thiès, tànn ko ci Sénégal, def ko ci liste nationale bi. May wax ni 13e législature bu jàll, Thiès dañ ko honoré woon, daal di choisir l'honorable député Maïmouna Sène ak l'honorable député le président Abdou Mbow, ñu représenté dignement la ville de Thiès ci les débats yi nga xamante ne moo ëpp solo assemblée. Da ngeen di gis ñu am ci taxawaay bu am solo. Kon tey le président bu leen tànnaatee pour ngeen continuer mission boobu noonu, ñun dañ leen di féliciter, parce que mënoon lañ leen fa yóbbu, ngeen am taxawaay boo xamante ne nii du ngeen ñu sagal, du ngeen ñu sigil. Donc ñun kontaan nañ ci seen taxawaay. Tey bu leen président tànnaatee suñu seen suñ ci biir Thiès, jox leen pour ngeen continuer mission bi, loolu dañoo honoré. Honorable, xamal ni la jeunesse de Thiès dina nekk sa wet, dina nekk sa ginnaaw, dina nekk foo nekkul pour participer à la victoire du président Macky Sall, parce que on est conscient que les enjeux de l'heure dépassent nos propres personnes. Li ñu jëm, suñu defee erreur bàyyi le pays mu basculer dans certains ci beneen côté bi, mën na indi benn situation boo xamante ne nii du nekk ci situation bu baax pour le devenir du pays. Le président est en train de faire des réalisations exceptionnelles. Donc sur ce lancé là, dañ ko war a jox une majorité confortable pour mu mën a continuer les grands projets yi nga xamante ne nii mu ngi ciy dox. Honorable, ñun ay ndaw lañ. Su ngeen demee assemblée aussi, continuer leen di taxaw pour la jeunesse de Thiès ci projet yi, ci financement yi, ci accompagnement yi, parce que cette jeunesse là ne peut compter que sur vous pour ngeen nekk leur porte-parole au niveau de l'assemblée, pour que je parlais de Thiès d'une manière générale, pour que Thiès mën a gën a continuer di bénéficier wu sur les belles œuvres yi nga xamante ne président mu ngi koy def. Xam naa ni taxawaay boobu moom ngeen yàgg di am, te incha Allah di ngeen ko continuer. Ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter, di wax vive l'honorable député Maïmouna Sène.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di am mbégte lool ñëw ci caravane de proximité bi nga xam ne honorable député Maïmouna Sène moo ko initié. Ah, bu ñu nee Maïmouna Sène nag, yaakaar naa kenn dootu ko laajte ci taxawaayam, ci liggéeyam ci biir assemblée, mais ci yaram ak ci jox cër ñëpp. Maïmouna, lii nga am tey, yow yaa ko ji nit ñi. Boo meloon neneen, yaakaar naa boo wootee kenn du la fekk si. Kon ni nga mel, dañ la ci encouragé, jële ci félicité. Ñiy rafetlu itam la présence de tous les responsables, ndax wax dëgg fa Yàlla, ay weer ci ginnaaw féewaloo woon nañ, waaye tey ñëpp bàyyi lépp ndax Macky Sall moo soxla. Loolu nag itam c'est un enjeu national, ndax damay faral di wax ne ñenn ñi lu mu leen jaral ngir taal Sénégal, mu war noo jaral lu ko raw ngir sàmm Sénégal, ndax pétrole bii ñëw ak gaz bii di ñëw, Macky Sall fi la koy baax. Njëriñ li pour yéen la, pour ndaw ñi la, pour jigéen ñi la. Waaw, njëriñ loolu nag sunu alal la. Macky Sall moomu ko, keneen moomu ko. Kon ñun ñoo ko war a sàmmal sunu bopp. Macky Sall xam nga lu mu mun xaaj ub xàllil ñu yoon, won ñu ni ñuy amee, ñu war ko cee jàppale. Wax dëgg fa Yàlla, lu mu mën moo ngi ko def ngir tabax Sénégal. Loolu itam nag, ñun comme suñu njëriñ la, ñun ñoo ko war a jël, approprier ko, jàppal ko suñu bopp. Ba tax na élection yii di ñëw, mu soxla une forte majorité à l'Assemblée nationale. Soxlawuñ fa ay buuxante, ay buuxante soxlawuñ ko fa. Nañ jël majorité bi. Peut-être bu ñu yaakaar naa Marème, bu ñu jëlee 95 %, bàyyi leen ak 5 % yi. Waaw, 5 % baax na. Waaw, ñu jël 95 % yi jox ko président Macky Sall. Ñoom honorable toog ca assemblée ga di xeexal askan wi. Te yaakaar naa bu boobaa Thiès dina neex, ndax nag ñun dafa am lu ñuy séntu. Projet yaa ngi ñëw, TER bi daa war a yegg si, aéroport bi dañ ko war a yaatal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nu mu tuddati, pooru Ndaayaan baa ngi ci yoon bi. Te loolu yëpp jeunesse su Thiès dafa am ay emploi yoon ca yaakaar. Kon nag voté leen Benno Bokk Yaakaar, ñu jël ndam li, Macky Sall yeggale projet yi, Sénégal jëm kanam. Di leen wax nag, spécimen baa ngi nii, na ko ñëpp xàmmee. Bu marron bi la ànd ak boppu fas bi, mooy bu baax bi, na ko ñëpp xàmmee. Buñ ko jaawarle bu su élection bi, ñu jël ko na ko pays ci biir urne bi. Bu ko defee, bu ngoon jotee, Ñu may gars yi 5 %, jël 95 %. Jërë ngeen jëf.
Lii moom, buñ koy def, man lañ koy defal. Koñ bii maa fi dëkk, man ak Maymuna. Te Maymuna mii, wax dëgg Yàlla, di sunu jarbaat, jox ñu cëru jarbaat. Du ma musuma sàllalu. Tonton Madabo la may wax fu mu nekk. Jigéen ñii ñu àndal ak jeunes yii ñu àndal, amul kenn koo xamante ni naaj taseeg ñoom du ma jox cër bu ma war a jox. Donc kon bu ñu ñëwee ci biir koñ bi di def porte à porte, di liggéey, damaa jàpp ni man la ñuy liggéeyal. Ñuy liggéey nag ci jëm ci loo xamante ni li may wax nit ñi rek, dañoo jëm ci tournant wu Sénégal. Lii tournant la, dañoo war a won ñii ñi nga xamante ni ñoom lañ dañ jàkkaarlool que ñun bëgg réew mi ak fexe ba réew mi avancé jaral nañu lu ne. Dañ leen a war a won ni am ndamu président Macky Sall, li mu leen jaral pour ñu yàq ko, jaral nañu lu ñu toll pour ñu defar ko. Assemblée nationale bii tey, suñ ko bàyyee mu dem ci yeneeni loxo, lu mel noonu ci Afrique, benn dëkk moo ko fi mës a def, Niger. Ba ko Niger defee, toog nañ 2 at, dëkk ba amul gouvernement, kenn dem nañ fay ñu salaire yi, jàngalekat yi jànguñu. Loolu nag ëpp naa bàyyi muy am cim réew. Ñun war na noo fexe ba président Assemblée nationale, ni ko sunu camarade Ousseynou Diouf waxee, ñu jël 95 % jox président Macky Sall, may leen 5 %, ndax opposition war na faa am dara. Moom daal nii fii ngeen teg seen tànk nag, yéen xale yi ak jigéen ñi, li ñuy wax élection yi, élection ndaw la ak élection jigéen. Fii ngeen teg seen tànk mu foofu la, bu leen ko teggi fii ba le 31 juillet, ndax le 31 ci ngoon ñu jël ndam li. Honorable, waa koñ bi yëpp kontaan nañ ci yow. Sa yar ak sa teggin moo la may lii nga am. Boo amoon neneen noo mel, nit ñi aussi soo leen woowee duñ fi ñëw, soo leen woowee duñ fi taxaw di fi témoigner. Kon jërëjëf, tànk yi nga taxaw moom it noonu nga war a taxawee, continuer taxawee noonu. Yàlla na la Yàlla jox ndam, Yàlla na nu Yàlla jox ndam, Yàlla na Yàlla jox ndam coalition Benno Bokk Yaakaar. Jërëjëf, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum mbokki waa Grand Thiès, salaamaaleykum mbokki waa Thiès Ouest, salaamaaleykum mbokki waa Thiès yëpp. Ñi ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ji, di leen ne wax ji du bari ndax waxu farata la. Dañoo am doomu Thiès, doomu Grand Thiès, muy jigéen di jeune, donc muy représenter les femmes, di représenter la jeunesse, mën liggéeyam lool nag, am fulla, am fayda, am charisme bi, am leadership bi, du kuy gérer détail, mu doy ñu sëkk. Président Macky Sall reconduire ko, muy suñu mbégte, di suñu fierté koo xam ne amul àpp. Tey jii nag ñun ñëpp ñoo def bloc autour de notre candidate, honorable député Maïmouna Sène, bi nga xam ne kat assemblée ba mu nekkoon kenn yabu ko fa, mu taxawal fa Thiès dignement, muy suñu fierté. Saa yu dee génn, saa yu dee wax, Thiès yëpp kenn du noyyi, ñëppay toog di ko déglu, ñu koy wax suñu yóbbante, mu di ko jàllale. Donc président juumul, une équipe qui gagne, on la change pas. Donc lii moo wane tey détermination ak engagement jigéen ñi. Su ngeen gisee doxuñu dara ci puukare, waxuñu dara ci puukare, dëgg la ñu bëgg, ndam la ñu bëgg. Li ñu naan bennoo ànd dem uti ndam li, ci la ñu ne. Looloo ñu war a tey jii. Vous êtes, da ngeen a gis ay jigéen yu engagé, jigéen yoo xam ne dañoo marche jóge suñu quartier général fële ci Somme, dox ba egsi fii ci feefam. Dugguñu oto, misiguñu, defuñu dara, suñu tradition la ñu def. Donc gagné la ñu bëgg, gagné la ñu bëgg, jël ndam li jox ko suñu honorable député Maïmouna, mu joxal ñu ko le ministre d'État Augustin Tine, mu joxal ñu ko le président Idrissa Seck, mu teg ci loxol Macky Sall, Sénégal jëm kanam. Ñu ngi gërëmaan ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Kenn ku ne ñu ngi lay nuru seen tur ak seen sant, di rafetlu teewaay bi ñu teew Grand Thiès. Yàlla ak jëmmi Maïmouna Sène mii ñu fal député, ñun ñëpp ñu àndandoo, ñu Macky Sall, Idrissa Seck dem fekk si Macky Sall. Ñun ñii ay réew mi lañu, mu ñëw fekk si Macky Sall na ñun ñëpp nañ àndandoo doon benn, doon mburoog soow mi ba mu saf sap sapaaral. Moo tax ñu àndandoo ñii ànd ak Maïmouna Sène.
Waaw, léegi nag moom ndam rek la ñu bëgg. Ndam gi mooy ñu àndandoo ni président Idrissa Seck ànd ak Macky Sall, ñu nit ñu àndandoo noonu, moom la ñu def àndandoo noonu. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, soir du 21, Yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla nañu sunu honorable bii nga xam ne ñoo bokk Thiès Ouest, Yàlla nañu ko Yàlla falal. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn.
Doomu Grand Thiès, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, di am contentement lool ci fekk si bi ñu leen fekk si fii. Ñu ànd ak nag suñu honorable député Maïmouna Sène. Ku ko xam xam ne Grand Thiès la juddoo, Grand Thiès la yaree, Grand Thiès la màggee, te lépp lu mu am tamit andi na ko Grand Thiès. Wax dëgg Yàlla, ah, ñu ànd ak moom nag tey jii pour battre campagne, bëgg am une majorité écrasante au soir du 31. Ndax nag wax dëgg Yàlla, bu ngeen xoolee li fi président Macky Sall liggéey, bu ngeen toogee ba mu dem ci loxoy ñoo xam ne fitna, taal réew, wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw moo leen tax a jóg, buñ leen joxee ba jox leen majorité, bu boobaa dina musiba dinañ dikkal waa Sénégal. Li ñu wax nag mooy takk suñu ligg, liggéey, au soir du 31 ñu am victoire, permettre doomu Thiès, permettre benn xale koo xam ne doomu Thiès, doomu Grand Thiès la, di suñu fierté, di défendre waa Thiès nag. Li tax ñu renouveler waat ko, Seynabou wax na ko, c'est parce que dafa prouver bi mu demee nekkalu fa boppam kese, lu muy xeexal doomu Thiès moo tax mu koy xeex. Kon tey jii dafa rafet ñu ànd ak moom, gunge ko, jàppale ko campagne ba au soir du 31 ñu am une victoire, ñu gungewaat ko assemblée, ñu xam ne doomu Thiès bi ñëw na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu jotaay bi, di jiital ci nuyoo bi madame la coordonnatrice Seynabou Dione, coordonnatrice des femmes bu comité électoral bu Thiès Ouest, di nuyu monsieur Farba Diouf, coordonnateur des jeunes de la commune d'Ouest, di nuyu aussi coordonnatrice jeunesse féminine bi, di nuyu parti allié yi fi teew yëpp, coalition bi yëpp daal, ma limee damay juum, di beral nuyoo Mariam Diop Silla ak madame Oumou Ndiaye, yaay ndey ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di remercier la presse, ndax vraiment ñi ngi déparé depuis permanence AFP di dox, di defaale proximité ba egsi fii tey fii Grand Thiès. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ci nekk xam na tey li waral lii, ndax dañuy dem ci ay enjeux yu am solo, muy élection législative yi ñu dëgmal ci le 31 juillet. Ñu soxla baatu askan bi, ndax bien vrai que 2017 bi askan bi moo ñu fa tegoon, ñu am majorité, def fa 5 at. Yaakaar naa ne liggéey fa liggéey bu am solo ba tax tey développement Sénégal mën nañ ne député yi joué nañ ci rôle, ndax budget yi ñun ñoo koy voté. Li tax Macky Sall, président Macky Sall di mën a tabax Sénégal, ñun ñoo koy voté. Li tax président Macky Sall di xam ne Sénégal fii am na lu dox ak lu doxul, ñun ñoo koy yóbbu assemblée. Ministre bu ñëw ñu janoog yow ne la: ah, am na dëkk bu tudd Thiès, lii manqué na fa, am na dëkk bu tudd nii, lii manqué na fa. Ministre yi mën ko jël en compte pour war fas yéene koo def. Kon yaakaar naa ne bu président Macky Sall tànnee doomu Thiès, fas yéene koo tegaat foofu, kon yaakaar naa ne ci programme am fàttewul waa Thiès. Kon du ñu def lu dul tàllal leen loxo comme ni ñu ko daan defee, ngeen jàpp ci au soir du 31, ngeen jël bulletin bu marron bi am boppu fas bi te Aminata Touré nekk ci, muy suñu tête de liste. Ngeen def na ngeen ko daan defee, ndax ñu am une majorité confortable à l'Assemblée pour mën a permettre son excellence mu mën a àggale projet mi mu entamé, ndax dafa sumb lu am solo. Ndax président dafa sumb lu am solo. Boo gisee Covid bi jaar na fi, guerre Ukraine bi mi ngi nii, dëkk yu bari yu ñu ëpp, yu ñu jàppoon ne ñoo ëpp Sénégal doole, ñoom ñëpp seen économie mën naa ne dafa daanu. Ba tey jii ñun Sénégal mi ngi, président mi ngi jël yu bari di ko subventionné pour jàppale population am, pour ñu bañ a yëg métit boobu. Bien vrai que métti na, mais waroon na fee gën a métti. Kon bu ñu Yàlla booleeg président bu am yërmandeem noonu, di geesu askanam, lu muy def di leen ci sóor, xam na ne lépp a cher, mu jël subventionné yenn denrées de première nécessité yi, taxe yu bari mu teggi ko ci yenn marchandises yi. Kon yaakaar naa ne kooku fonk na population am. Kon ñun nag dara desul lu dul ñun ñoo ko war a delloo njukkal, may ko majorité ba li ko dese mu mën koo àggale, ndax 2024 incha Allah dañuy demaat yeneen élection. Kon war nañ koo mën a accompagner ba 2024, ndax liñ naan weddi gis bokk ci. Président Macky Sall foo ko làmb daj ko. Sénégal lépp est en chantier, ndax yaakaar naa ne bu ñu amoon président bu mel ni moom depuis 1960 ba léegi, kon Sénégal romb na fii ci tabax. Mais Yàlla da koo dimbale moom mu ñëw am vision di tabax, ndax xam na ne réew bu amul ay infrastructure, développement am du gaaw.
Mi ngi ci autopont yi, mi ngi ci autoroute yi, mi ngi ci usines yi, mi ngi ci hôpitaux yi. Kon yaakaar naa ne kooku deseelatuñu dara lu dul ñu accompagner ko, ndaxte ñun Sénégal ku ñu xam xam ne ñun dëkk jàmm la ak dëkk bu dal ak pays de la teranga. Mag ñu baax yi ñaan ko fi, ñun loolu la ñu xam. Ba moo tax ku fiy indi ay sax nit ñi dañ lay ragal. Ba tax na yenn ci ñenn ci opposition bi, nit ñi dañoo dem ba dañ leen a ragal. Bu ñuy wax sax seen fit yi day rëppi rëppi, ndax xamuñu lu dul fitna. Heure bu ñu jógee seen wax leen la: nañ leen xeex, nañ leen rey, nañ leen taal, nañ leen dóor, nañ leen yàq rek. Yaakaar naa ne nag kooku nga xam ne toogagul di yàq ak di taal ak di rey, yaakaar naa ne kooku bu toogee fii ci réew mi leneen la ñuy waxaat du dul lii. Te ñaanuñu ko Yàlla. Bu leen kenn nax ba ngeen dem ba sànni ko carte, ndax manipulation ñoom ñoo ci gën a aay. Dañuy wër di nax askan bi rek, di naxaate rek. Temps yi maa ngi leen di dégg ñuy campagne affaire góor jigéen. Xanaa loolu mooy wax ju yàqu, ndax président Macky Sall li mu wax ci affaire góor jigéen dafa leer. Président Amérique ba mu fi ñëwee lam ko wax leer na ko, nee na ko Sénégal tant que maa ngi fii toog ci bopp réew mi, góor jigéen du fi mas a am doole, ndax ñun loolu du suñu aada, du suñu cosaan, te du suñ bokkul ci suñu culture. Kon yaakaar naa ne loolu leer na. Premier ministre bi nekk Canada ba mu fi ñëwee aussi lam ko wax dégg nañ ko. Kon wax dëgg Yàlla nag, kon xam nañ ne loolu moom ay waxi naka sa kandang dong la. Léegi nag ñoom, comme ñoom amuñu programme bu ñu soumettre population yi, lan mooy seen programme? Lenn rek la: ku fal Macky Sall, góor jigéen yi nga fal. Di wer di yàq rek, di yàq rek. Amuñu programme, amuñu dara. Kon yaakaar naa ne ñun sénégalais dofuñu dof boobu ba topp ñi nga xam ne amuñu programme, ñu jëm di leen fal naan dañ leen teg assemblée. Kon ma leen di ñaan rek ngeen delloo si seen xel, bañ a nangu ñu leen di manipuler, di leen manipuler. Ndax fan yi tamit dégg nañ leen ñu naan Macky Sall dafa jàpp benn prisonnier, ay nitam ñu torturer ko ba mu dee. Loolu yëpp ay waxi caaxaan kese la, ay waxi caaxaan kese la. Procureur génn na, def na sortie, dégg nañ ko. Colonel comme Bocandé génn na, def na sortie, dégg nañ la mu wax. Kon yaakaar naa ne sénégalais yi kenn mënatu leen ndax te la mu wax, wax nañ ko ci olof, wax ko ci français. Moom moo xaru, moom moo xaru, dem mbëkk barrière yi foofu, grille yi ak mur bi, ba bopp bi am problème, yéen ko yóbbu ko urgence. Yàlla def la muy def, mu gaañoo foofu. Caméra de surveillance yi jël nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon yaakaar naa ne loolu wax ju yàqu la. Ma leen di ñaan rek bu leen kenn nax, ndax ñoom dañu aay ci manipulation. Ci manipulation la ñu gën a aay. Bu leen nangu ngeen daanu ci seen piège boobu. Maa leen di sant, di leen gërëm, di remercier waa Grand Thiès yëpp, di remercier waa Grand Thiès yëpp. Aw ma seen fay, lépp lu ma wootee ñu ñëw. Mënoon naa gën a kii nii sax, ndax dañoo am dëj. Kër gi ñu jàkkaar lool, sama benn militante la, jëkkër ji gaañu démb. Loolu moo tax yu bari mënuñu koo def fii, mais maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier bu baax a baax. Merci beaucoup.